Tënkum xibaar yi ñu ànd si ak Souleymane Ndao, bismillah.
Jaajëf soxna Oumou Khayri, dañ koy door rek opération de saupoudrage bi ñu amal foofee ca dëkk bi di Saint-Louis ni ki tey ci altine ji nag service d'hygiène nag fas yéene taxaw tem ngir xeex lépp lu jëm ci luy lawal feebar boobee nga xamante ni moom la ñu duppee nag la fièvre de la vallée du Rif. Ñu ne nag feebar boobee la nga xamante ni nag jot na koo def ci dëkk boobee di Saint-Louis toll na ci juróom-ñaar nit ñoo xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan ci benn semaine képp, lu toll ci 21 ci ay cas itamit ñu daal di ko fay confirmer. Looloo waral nag jëwriñ mi ñu dénk wàllu pàcc fii ci réew Sénégal amaloon fa nag ab tukki nemmeeku ngir présider fa nag ab réunion boo xamante ni dafa daal di soxal nees lañu mën a def nag ngir indi ay saafara ci boobee feebar. Gannaaw ba mu ca noppi itamit nag mu ngay bàyyiloo xel bu baax a baax askan bi ci matukaay yi nga xamante nag warees na ko mën a jël ngir fàggandiku ci lépp loo xamante nag ay jafe-jafe la te daal tukki nag ca boobee feebar di fièvre de la vallée du Rif. Gannaaw loolee ñu wax ci wàllub paj bi ba léegi si lañuy daal di desandi sax lu soxal nag coup d'envoi campagne d'octobre rose. Xam nga nag daal dinañu koy lancé, lu ëpp nag 2000 ci ay doomu aadama teew nañ nag ci marche boobee. Mu doon nag ab porox ndoolu ci jëwriñ bi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllub tàggat fii ci réew Sénégal, mu daal di cay teew. Gannaaw ba mu ca teew itamit kàddu yi mu yëkkati moo di fexe nag ba feebar boobee nees lañu mën a def nag ba mu am ay tànk gannaaw fii ci réew Sénégal. Leneen loo xam itamit sàkku na ko ci jigéen ñi moo ñuy def seen kéemtulaay kàttan ba li jëm ci bërëbu fajukaay itamit seen tànk dafa bari lool. Bu ko defee nag lépp lu jëm ci wàllum dépistage ñu mën ko def ngir mën a fàggandiku nag ci xeetu jafe-jafe yooyu nga xamante ni feebar bi ñu naan cancer du sein daf koy faral di indi fii ci réew Sénégal. Moom Khady Diène Gaye ay kàddoom a ngi ni ñu teewlu ko.
Li ñu fi dajale mooy ñëw ci wetu suñu mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci LISCA, mooy Ligue sénégalaise de lutte contre le cancer, te madame Fatma Guenoune jiite ko, ñoo ànd ak ñoom fas yéene doxa ak ñoom pour ñu symboliser démarrage campagne Octobre Rose. Octobre Rose nag dañ ko jagleel weeru cancer, maanaam weer bi nga xamante ne dañ koy rythmer ak ay activités yi nga xamante ne dañuy sensibiliser askan bi ak fépp fu ñu mënti nekk pour ñu daal di dem mën a dem dépister wu ji. Wala ki nga xamante ne itamit am na doomu jàngoro bi itamit mu daal di xam ne que dara jeexul, Yàlla jeexul, Yàllaa ngi fi, am na ay chance. May wax ne tey jii nii man jigéen la, en tant que tamit man aussi membre LISCA la depuis 2011, mais aussi autorité aussi investie d'une mission de service public. Lu mënuñu lu dul ñëw ci wetu waa LISCA, ñëw saafonte ak ñoom, ñëw ne leen ñu ngi ci seen wet te dañ leen a fas yéene gunge pour seen mission yi ngeen xamante ne yéen a ngi koy doxal te askan gi rek moo leen ñëw, surtout ñun jigéen ñi, ñun ñu daal di ci ñëw jàpp ci nuñ ko mënee. Moo waral nag ñu ngi jaajëfal bu baax a baax madame Fatma Guenoune ak équipe am waa LISCA mi nga xamante ne ñoom boobu ba léegi ñu ngi ci rek jàpp ci tëwa ba. Xam nañ ne que moyens yi doyul, xam nañ ne que métti na lool fii ci Sénégal, mais ñoom ñu ngi ci jàpp boobu ba léegi. Loolu moo leen tax a mën a tenir depuis 15 ans, chaque année ñu def cette grande randonnée pédestre. Ñuy waxaat ne nag jigéen ñi, man jigéen yéen lay waxal ak yéen itamit góor ñi, yéen jëkkër yi, yéen doom yi, yéen càmmiñ yi, na ngeen fexe ba encouragé ñu ak fu jigéen bi mënti nekk mu daal dee jóg dem ci centre de santé bu ko gën a jege wala fi nga xamante ne ñu ngi fay defee dépistage, mu daal dee dem xooli yaramam parce
Mu ngi noonu, mu nekk weeru lëmb boo xamante nag dañ ci fas yéene bàyyiloo xel jigéen ñi bu baax a baax li jëm seen wàllu wér-gu-yaram, surtout nag ñuy gën di bari tànk fa nga xamante ni moo di ci kër docteur ngir def li nga xamante ni moom moo di dépistage bi. Gannaaw wàllub wér-gu-yaram dañuy waxtaane ci li soxal la nga xamante ni moo xew foofee ci Kër Massar. Ki nga xamante ni moo di jiital bokk moomeel bi nag di Bilal Diatta moo def nag lu jubul, jekkul te jaaduwul, jëmale ko nag ci ay taskatu xibaar. Ni ki démb nag bañ doon amal opération de désengorgement de la voie publique. Moom Bilal Diatta nag, comme ni ngeen ko gisee ci image yi nag, doon na buux di violenté ñi nga xamante moo di taskatu xibaar yi. Mu doon image yoo xamante nag daanaka wër na àdduna wër nga képp, te ñu ci bare bari nag daal dinañ koy ñaawlu bu baax a baax, ndax nekk na loo xamante ni amaana xaaruñu ko woon ci moom, waaye nag mu daal di doxalee doxalin wi ni mel. Looloo waral nag kuréel yi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllum tasum xibaar, moo xam SYNPICS, moo xam APPEL, moo xam lii di Convention des jeunes reporters, ñoom ñëpp nag ñu gind ab bataaxel di ñaawlu nag jëf bi nga xamante nag moom la Bilal Diatta daal di def nag jëmale ko ci wàllum ñiy yëngu ci wàllum tasum xibaar. Tey sàkku ci moom nag mu def li nga xamante ni mooy di ay njéggalu ci kanamu penc mi.
Ca boobee jamono, lu toll ci 44 ci ay liggéeykat yoo xamante dañoo dakkaloon seen activité foofee ca ministère bu ñu dénk wàllub énergie ci réew Sénégal, daanaka ñoom ci ab njàqare dëgg la ñu daal di nekk, ndax gannaaw ba ñu dakkandilee seen liggéey ba léegi nag, naam am na loo xamante ni xaatimoon nañ ko ngir ñu delloowaat leen seen place yooyee, waaye loolee day mel ni fu mu toll nii daal njaw dese naw xambit ba léegi gisuñu dara. Mu nekk ab mbir moo xamante nag jàpp nañu daal ab jafe-jafe dëgg la, te sàkku nañ itamit ci kilifa yi ñu def seen kéemtalaay kàttan ba loolee nga xamante nag xaatim nañ ko ba noppi nag ñu daal di koy jëfee, ndax loolee dana mën a tax ñu delluwaat ci seen bërëbu liggéeyukaay. Ñu jeexalee ko ci wàllub biti réew, ci réew Maroc, ay daanaka 10 wala sax lu ko ëpp ci ay doomu aadama la ñu daal di teg loxo nag ci dibeer gi, gannaaw ab manifestation boo xamante ni lii di collectif Zen Z 212 moo ko daal di organiser. Mu doon nag manifestation boo xamante ni ñoom lañ ca doon sàkku mooy ay coppite yu ama am solo jëm ci wàllub njàng mi, waaye tamit ci wàllub wér-gu-yaram bi. Manifestation boobee nag ñu ngi ko doon amal gannaaw bu ñu nemmeekoo ne lu toll ci juróom-ñetti jigéen yoo xamante nag dañoo ëmboon, daanaka dañoo ñàkk seen bakken ci hôpital public bu Dazadir. Loolee nag ñu jàpp ne daal ay jafe-jafe la, te faw nag ñi di kilifa yi indi ci ay saafara, moo gën nag ñuy xalaat li nga xamante ni moo jëm ci wàccaayu lii di Coupe d'Afrique des Nations. Donc soxna Oumou, lii moo nekkoon lenn ci tënkum xibaar.
Jërëjëf Souleymane, xam naa ne ñun taskatu xibaar yi war nañoo gën a jox gëdd, war nañoo gën a respecté. Defe naa war nañoo toll benn maxtaar ci Sénégal fu nga xamante ne nii lii war nañ ko dépassé, li nga xamante ne moo dox ci diggante Bilal Diatta ak taskatu xibaar yi.
C'est dramatique. Maintenant, est-ce que ça doit surprendre? Non. C'est que itam quelque part la solidarité bi ñuy xaar ci presse bi moo amatul.
Waaw.
Umu yàgg naa di wax fii ma ni ces hommes politiques là dañu fi fekk, dañu fi bàyyi.
Oui.
Gënuñu ñu jàng, gënuñu ñu liggéey ci réew mi, gënuñu ñu bëgg réew mi. Te en tant que journaliste war nga am fulla ak fayda wu heure bu ngeen dajee nga mën leen xool les yeux dans les yeux. Est-ce que ñun ñi ngi génne fulla ak fayda wu ñu jox ñu respect ak gëdd bi ñu moom? Man boo defee yenn yi journaliste, dama lay seppi teg la fële, je continue ma vie. C'est que je ne te couvre plus. C'est pas la première fois qu'il le fait. Pourquoi le couvrir? Parce que booy couvrir nit ki, tu lui donnes de la visibilité.
Oui.
Def naa la ko benn yoon, mais deuxième fois na ku nekk toog këram.
Il faut boycotter.
Puis la vie continue. On n'a pas besoin. Malheureusement, on condamne et la vie, parce que boo koy wax parfois du neex, mais nañu rappelé wu que ni affaire bi commencé na avant Ousmane Sonko. Nit ñëw gis micro RTS ni bii bëgguma ko. Ousmane Sonko ñëw def ko, Youssou Ndour moo ko njëkk def. Ousmane Sonko ñëw def ko. Après ñu gis ko keroog si marché bale bi ñuy teggi micro sans limite. Mais à un moment donné, ñun faruñu si ñi, faruñu si ñële. Ndem sax c'est une réalité, il y a une presse buy ànd ak pouvoir ak presse buy ànd ak opposition. Mais bu fekkee man dama ñëw, sama équipe egsi sur place, nga gis ni que ni ce maire là ou cette autorité là, c'est un homme belliqueux, mais tu prends ton matériel nga dem.
Oui.
Tey matériel bi ñu endommagé, boo demee di ko di porter ko plainte, temps bi muy def fii ak 6 mois, fii ak un an pour que ñu jox la benn verdict, même bu ñu ko condamné pour mu fay ko, il va faire traîner les choses. Et tu perds ton matériel, donc jaru ko. Pour man, il ne faut pas exposer les techniciens et les reporters yi nekk sur le terrain. Damay di joxe toujours l'exemple de Oumar Diouf Fall bi mu nekkee RTS, jour bi ñu boomee Maître Babacar Seye, mu dem ni day fay pour reportage, ay dóor la fa jëlee.
Ah oui.
Oui. Mais la RTS a dit, puisque nii la, ñun on ne vous couvre plus. Mais il a fallu que ñun jëm si Yàlla Amath Dansokho, Abdoulaye Wade def une délégation dem à la RTS, gis le directeur général, wax ak ñoom ni que prochainement nous prendrons toutes les mesures pour que équipe RTS bu ñu ñëwee ñu mën leen kii. Mais bu fekkente ni que ni yow da ngay seppi ki la neex ak ku la neex, ku la neexul, lu la neex def, dara lu la si fekk.
Mais les médias n'ont qu'à prendre leurs responsabilités.
Bu yàggee dootu ko jar, parce que liggéey bi bëgg nañu ko, nekk nañu ci passion moo ñu ci bàyyi. Kon buñ ñu gën a jox gëdd ñu jël, parce que nag respect dañu ko mérité. Ci noonu la ñuy dal di dikk ak Souleymane Ndao ci li nga xamante ne moo di li yëglikaay yi xëyee. C'est parti. La revue des titres, c'est l'affaire de